Sa am na koo xam ne da doon liggéey ci benn entreprise fii ci réew mi. Bokkoon ci ñu avancé lool ci entreprise boobu. Port bii la doon liggéey sax far. Port tudd ko mu leer.
Waaw.
Port bii la doon liggéey.
Ndeysaan.
Yàlla dimbali ko mu dem ba avancé ci liggéey ba. Ba toorkala jënd kër.
Ndeysaan.
Tafar kër gi macha allah. Takk soxna dugal fa tàmbale am njaboot, yàggul dara feebar ne ko kërëb.
Allahu akbar.
Feer boo xamante ne nii articulation yi moo dul dox.
Oh.
Dara du dox.
Gaa yaa roofu foofu.
Dara du fonctionné. Xanaa bët yi. Làmmeñ wi dara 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 du dox. Làmmeñ bi bët yi daal dana ko mën a clignoté nii bët yi. Dana ko mën.
La ilaha illallah.
Gaa yi yóbbu di faj yi fu ne ñu dugg fa di faju. Benn maamam moo jógee ca dëkk sàngam ñëw ne leen kii li ko yóbbe lii mooy daa bàyyi la maamam ya nekkoon. Ndax kat maamam ya lañ nekkoon ñoo ko fal. Ay maamam ñoo ko fal, ñoo ko def li mu doon.
Waaw góor waay.
Ñoo ko def li mu doon.
Allahu akbar.
Kon bu demee ba mbir yi baax dafa war a delloo maamam yi njukkal.
Kon rocc nañ Yàlla teg fi moom.
Rocc waaw, bu yàgg sax.
Allahu akbar.
Bu yàgg.
La ilaha illallah.
Moom mu bañ. Ne du dem ci affaire Ñu kër kër rek moom ba meeb ko yóbbu ko.
Ñuy kër kër rek moom rek. Wallaay ndeysaan.
Biñ ko meebee yóbbu ko. Ñu ne xam ñu ne affaire yi bëy lañ ko laaj. Bëy lañ ko laaj. Ñu rendi bëy. Def seeni débat dépp. Yóbbu teg waay si ca biir affaire ya di sang. Di wax nag. Di sotti ndox di jéggalu. Nankaan sa dooma demoon maam dellu si na. Sëb sëta demoon dellu si na jéggal ko. Daa xamut woon ndax gone la. Noo ngi lay ñaan nga bàyyi ko nangam nangam. Te yi nga nanga woon ci moom yëpp nga delloo si waat ko. Noo ngi la koy dénk comme noonu la ko dénkee woon ca démb.
Ñu ngi koy
nangam sangam nangam di ko neexal. Xam ne loolu mooy Fatiha.
Allahu akbar.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi ndeysaan.
Arrahmani rahim.
Ndeysaan.
Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nga xam ne moom la ñuy kii di ko si kii.
Allahu akbar.
Sang waay si. Yàlla sunu borom moom dafa mën a jaye.
Waaw dëgg la.
Yàlla dafa mën a seetaan.
Dëgg la.
Waaye si xaw a tane. Effectivement xaw na tane. Ba commencé mën a xaw a dox. Génn doxantoog yooyu ba tàmbale sa delluwaat ci liggéey ba. Feebaraat.
Ndeysaan.
Ci histoire boobu. Yàlla ci la Yàlla dogal. Man ma jot ci ay mbiram. Ñu waxtaan mu nettali ma lii lépp. Ba Yàlla dimbali ko.
Allahu akbar.
Dégg nga donc kon.
Léegi nan la ñuy def? Nan la ñuy def ñun? Ñu nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla nattu nañu ñuy wax bay wax si yu mel nii. Nan la ñuy def ba gox goxaan yooyu nga xam ne ñoom ñoo raaf te xàmb moo leen fi raafal, ak ñi nga xam ne ni seeni maam démb ñoom ñoo leen tooñ, ba li nga xam ne nii moom la ñuy jànkonteel si ay yëf-yëfaan, si ay feebar, mu woyof wala mu deñ fi wala mu jóge fi?
Ñetti mbir.
Ñetti mbir acca.
Bi si jiitu mooy ñu jëlaat confiance bi delloo ko Yàlla subhanahu wa taala. Bi si jiitu.
Muy benn.
Yeesalaat njébbal gi, yeesalaat gëm-gëm bi, yeesalaat renouveler waat confiance bi nga xam ne moo doxoon seen diggante ak yooyu ñu Non, maa ngi ñëw ci loolu.
Mais boo bàyyi dañ lay fàdd. Acca.
Duñ yaakaar ku dul Yàlla, duñ gëm ku dul Yàlla, duñ sukkandiku ku dul Yàlla, maanaam renouveler waat li nga xam ne mooy civilisation bi ak engagement bi ak njébbal gi seen diggante ak seen borom.
Muy benn.
Muy benn.
Ñaareel bi.
Ñaareel ba mooy ñu wut ay kaaraange yu dëgër këcc daal di siy toog.
Ay kaaraange.
Protection waa ay kaaraange yoo xam ne ci diine lay jëm, ay pratique. Maanaam jëfe diine daal ci gàttal. Jëfe diine.
Am na jinne bu woote laa dégg de, ab jinne. Aywa bismillah, salaamaaleykum. La indi nga benn bi.
Waaw, benn bi moom mooy renouveler waat pas-pas bi. Bàyyi koog Yàlla suñu diggante ak suñu borom. Ñaareel mooy góorgóorlu ci pratique diine yi. Parce que yëf yee boo ci gën a nekk di gën a wàññi pratique diine. Di gën a àndul ak pratique diine, àndul. Non, àndul.
Ok.
Xam nga boo seetaanee sànq vidéo bi ñu la tegal sànq ci wàllum ndëpp ak yooyu, da nga koy gis rek nga xam ne lii àndul ak pratique diine bu sotti.
Dëgg la.
Donc bu la Yàlla dimbalee nga jël civilisation islam, diine, daal di set set gi diine sant nga necca, tawxid bi diine sant nga necca, pratique ba respecté julli juróom yi, yooyu yëpp nga ne ci. Donc da ngay sori, da ngay sori, da ngay sori mbir yële.
Dëgg la.
Muy ñaar. Donc ñetteel bi également mooy ñu fexe nit ñi comprendre ko, mooy jàngale, jàngale, jàngal leen. Fexe nit ñi comprendre. Voilà, jàngal leen te bañ leen xas. Waaw, jàngal leen bañ leen a xas. Bañ a wan ne lii nangam sangam naan, maanaam bañ na dugg ci yenn mbir yu bari yoo xam ne man xam naa ko te waxuma ko.
Ma jël téléphone. Salaamaaleykum.
Barke alxuraan.
Richard Toll am na ay xamb.
Léegi ah maa ngi doon laaj, waaw, ci laa bëgg ñëw.
Am na ay xamb foofu.
Xam nga ma déedéet, awuma ko nag, waaye xam nga ñun ñi xam suñu waajur fi nekkoon.
Waaw.
Nga xam te ni ñun ci liñ fekk nañ suñu waajur nekkoon ci suñu waajur bu góor.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Nekkoon ci, wax dëgg Yàlla, musulman la woon, waaye daanañ gis mi dafa ay njaq ak yeneen ak yeneen, te ñun loolu la mën a jàppe xam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léegi ñun nag ñu ñëw nekk ay ndaw nekk ci man nga xam ci daanaka yu si bari góob moo ko ci, waaye damay jànkoonteeg yu bari nag.
Ah.
Waaw, yu bari sax damay jànkoonteeg moom de man ñii. Waaw.
Aca bismillah.
Waaw, léegi nag ma doon laaj ñun ñii nga xam te ni seen nekkoon te nekkoon ay musulman nga xam ne am loo xam dañu ko woon ban gis ko. Waa ji wan nañ ñu ko ban gis ko, suñu ba tegee si ñu gis ko nga xam ne laa tëb wuñ ko. Ah, te ñu nekk ay ndaw, léegi ñun ban posture lañ mën a am si diggante boobu? Ndax dégg-dégg yi daal dañuy jaxase lool lool lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, léegi ñu doon laaj ñun ban gis-gis lañ war a am ak ban taxawaay lañ war a am si diggante boobu. Loolu daal moo ma xaw a jaaxal lool. Ma ne woon
Léegi jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg nga am ko, mën nga ñu see jox tuuti?
Waaw, ndax man des fois guddi gi nii damay gis yu bari. Des fois damay dugg ci dara sax, day mel ni day am lu taxaw di wax ak man naa ma sa lii doo si réussir wala ma koy nga xam dama koy dégg carrément. Waaw, te effectivement na muy waxee man noonu lay gis, noonu lay demee. Waaw, wa ilaa des fois sax ma wax ak nit ba dee lu takk damay tëdd ba guddi ñu ne ma kii moom bul sonn, fekk nangu li ñu bëgg daal moom du am.
Te liñ bëgg ñoom dañ la koy wax.
Wallaay maam, waaw, man ke dañ ma koy wax carrément ndax daa am ñoo xam ci seen nekkoon.
Allahu akbar.
Te man it wax dëgg Yàlla gëwuma ko daal, des fois nag ma sonn ba dem takk def yëf, waaye du yàgg. Yàlla seere na ko, des fois ma sonn ba takk lu bari mais du yàgg.
Ah.
Waaw, du yàgg nag ma bàyyi ko, mais daal benn daal la ma Yàlla suñu borom dimbalee benn côté.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Muy Alxuraan ji may jàng daal, xam naa ne moom moo ma gën a dimbale daal ci lu bari moom. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla moom laay faral di nafar lu bare bare.
Macha Allah.
Waaye daal bëgg naa daal kuy si gën a gindi bu baax a baax ban taxawaay daal lan mën a kii. Waaw, ndax xam nga suñ gëm dafa xaw a légère. Waaw, dafa xaw a légère, dafa xaw a légère.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, duñ ko nangu nag, waaye dafa xaw a légère. Bëgg nañ daal kuñ ci gën a dimbale bu baax a baax a baax.
Maanaam ñun gëm nañ Yàlla daal, mais wóoluwuñ ko.
Ah, xaw na def de. C'est que nag duñ ko ñemee wax ko waxum mer, waaye nag ah, c'est une réalité.
Jërëjëf.
Daal wax dëgg Yàlla. Maa leen safoo bu baax a baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Jërëjëf, amiin, amiin.
Ci barke Alxuraan. Wax dëgg Yàlla seen émission bi macha Allah am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf. Dañ koy tontu rapidement parce que kii moom.
Ñoo ngi koy teewlu, waaw.
Waa kay, jërëjëf Samb, bismillah. Ñu tontu ko rapidement parce que kii vraiment ku am solo la.
Waaw, li ñuy wax yëpp presque de moom concerné na ko quoi. Mais bu mu ko ragal. Mais ñi nga xam ne dañ ko am bëgg ko, c'est-à-dire li mu war a njëkk a def mooy mu débranché ko ak affaire yi. Bu nekkee ci kër gi na wut ko dindi.
Nee na léeg-léeg mu jafe-jafe jékki-jékki daal di kiyaat de.
Waaw, kooku li mu soxla mooy confiance ma la wax rek.
Waaw.
Waaw, confiance wallahi xam nga. Gis nga ñun problème boobu lañ ñun ñu bari am. Mooy problème de confiance. Su te xam nga confiance en Allah mooy wóolu Yàlla. Wala gëm ko de, mais wóolu ko. Loolu mérite la. Boo xam ne du da ngay ñëw nii rek mu am. Te Yàlla mosul defal nit ku baax dara lu dul jaar naa moom ci confiance Danaa la si jox ñaari firnde rek, ñaar.
Dëgg la.
Yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Ibrahim. Yonent Yàlla Moussa bi ko sama borom Yàlla laataa defal ndam ci Firawna, dafa testé confiance am boobee.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Voilà, daf ko testé confiance am boobee. Lu mu njëkk a wax mooy da ko ne wama tilka bi yaminika yaa Moussa. E yow Moussa, loolee nga yor sa loxo bi lu mu doon? Mu ne ko aw yat. Mu ne ko sànni ko. Sànni yat wi. Loolu di la jëmmalal désintéressement.
Dëgg la.
Mooy boo bëggee jëflanteeg Yàlla da ngay xool mbir yi nga xam ne Yàlla dana wàcc ko, wàcc ko.
Da nga koy wàcc.
Wàccal.
Bul hésité.
Hésité.
Bul am benn doute.
Alqiha ya Moussa. Moussa sànni ko. Te pourtant da ko ne sama yat la de woo xam ne ci lay sàmm, ci lay gortal, ci lay nangam, ci lay nangam, ci lay nangam, ba Yàlla bàyyi ko mu lim ba àggal njëriñ yi.
Wallaay ndeysaan.
Mu nga mel ni mbir yi nga yor naan léeg-léeg bu ma jàqee ci lay dellu. Léeg-léeg ñoo may aar, léeg-léeg ñoo may dimbali, léeg-léeg ma takk ko mu xaw maa nangam sangam. Yàlla bàyyi la nga lim ba àggal, mu ne waa léegi sànni ko. Bàyyil.
Gasal suul.
Gasal suul. Moussa xoolal, Moussa sànni.
Fa alqaha.
Fa alqaaha.
Ndeysaan.
Après nag des na de. Foofu la test confiance bi ñëw. Fa ida hiya tasaa.
hayyatun Wallaay ndeysaan.
Yat wa jékki rek doon ngan di jaan. Mais comme confiance ba nekk fa woon ci Moussa, Moussa dafa daw.
Dafa daw kay.
Dana fëqat daw.
Wallaay ndeysaan.
Mais nag ci la ko Yàlla ne aqbil ya Moussa wala taxaf. Innaka minal aminin. E yow Moussa, dellu sil te bul ragal. Bés ni ki tey yaa ngi ci sécurité.
Allahu akbar. Bàyyi ma jël téléphone fii foofu moom taxal foofu, ah foofu neex na trop. Salaam bi nga ne Moussa.
Suñu borom Ne Moussa sànnil yat wi.
fi nga taxawoon foofu am na solo.
Moussa sànni ko, yat wi doonu jaan. Moussa daw.
Daw kay.
Parce que confiance ba maanaam pare woon na pour bàyyi.
Waaw.
Mais confiance bi dafa des.
Ndeysaan.
Diggante moom ak boromam. Gëm-gëm bi dafa des. Tawxiid bi dafa des. Yaakaar gi ci Yàlla dafa des diggante moom ak boromam.
Boobu Yàlla nga koy def stage.
Boobu Yàlla nga koy def stage. Suñu borom ne ko hey Moussa aqbil.
Allahu akbar. Wala taxaf.
Walbatikul wala taxaf te bul ragal. Loolu condition la. Condition la ci ngi nga mën a wóolu Yàlla mooy faw nga dëkkmal Yàlla. Moussa daa wone ginnaaw di daw. Suñu borom ne ko aqbil. Maanaam wëlbatikul dëkkmal ma man Yàlla. Wala taxaf te bul ragal.
Beneen aay bu ne ko xudha.
Waaw, moom foofu laa doon ñëw. Beneen aaya bi ne ko rek jëlal li nga xam ne da nga koo ragaloon.
Allahu akbar. Waaw.
Maanaam pour nga dindi ragal gi.
La ilaha.
Pour ragal gi, ragal leneen lu dul Yàlla mën a denc yow. Ba nga yaakaar Yàlla dong, ragal ko dong, wóolu ko dong. Moussa jël mu delluwaat nekku yat.
Allahu akbar. Ma jël téléphone.
Allah jaaraama. Dafa am li ma bëggoon laajte. Li ma jaaxal li ma bëggoon laajte.
Waaw, bismillah.
Waaw.
Bismillah, bismillah.
Waaw, dama amoon doom depuis bu nekk xale. Dafa am benn jigéen boo xam ne suñu kër la dëkkoon daal. Maanaam sama jëkkër daf ko abal foofu daal mu nekk fa. Léegi nag ma gis benn bis fekke xale bi liir la. Si timis maa ngi ko uuf nii. Affaire bi tey dem koy calculer daal. Maa ngi ko uuf nii mu ne mu ñëw jël mu jël xale bi. Si sama loxo yi fokk si rek mu jël ko sama loxo, mais mënuma wax dara, maa ngi toog. Mu dugal ko si néeg bu lëndëm. Muy dugg doomam bi bu koy ne néeg bi dafa lëndëm, dafa lëndëm. Waaw, depuis mu génnee xale bi mu jox ma. Mu dugg si néeg bi rek mu génne mu jox ma xale bi, waxuma, waxul, man waxuma. Mais Yàllaa xam dem si ñaaw njort. Depuis loolu xale bi nekkal ma beneen façon nit daal ba mu nekk nii mu mag. Day fàtte, du def dara, doo mun a wax dara, dafa mel ni xel bi daal moo kii daal ci man daal. Xaw ma nag nu mu demee noonu.
Moo dem xel Moo dem.
Waaw, ci man daal. Ni ma koy xoolee mel ni xel bi dafa xaw a kii si ma, xaw ma nag moom la, du ma mun a wax moom la, mais dem si ñaaw njort ni mu ko jëlee sama loxo dugal ko si néeg bi te timis la. Kaa yu bare saa jigéen bi won na ma ko, mais mënu ma ko expliquer yëpp si télé, mais tey tam bi du ma ko du ma may. Parce que benn mus naa ko uuf tam ñuy añ. Mu ne ma est-ce que kii dafa feebar? Ma ne ko ah dara jotu ke de. Mais balaa ngoon ñu jàpp ñu hôpital.
Allahu akbar.
Loolu tam dal na ma. Benn bis tam maa ngi toog di seetaan télé. Moom mu nekk ci biti, mu ne ma ah, ma dégg ngelaw buy ñëw daal, mu ne ma lan mooy ñëw nii, lan mooy ñëw nii? Ma ne ko ah xaw ma, man maa ngi fi. Jékki-jékki rek ma gis benn picc bu rëy am bopp du nganda taxaw si kaw lamp bi nii janoo ak man. Ma xool picc, ma tiit lool, ma tey xale bi. Mais depuis picc bi di naaw suñu kaw la naaw. Ba ngelaw bi laal ma, loolu yëpp am na. Xaw ma nag, Yàllaa xam nag. Mais ñaaw naa si njort lool.
Léegi ana kooku?
Xale bi mi ngi fii.
Non, kooku Kooku ki nga dëkkaloon anamu?
Mi ngi fi classe. Kooku nekkatu fa parce que dañ ko sama borom kër moo ko abaloon.
Ah d'accord.
Daf ko abaloon ki foofu moom ak jëkkëram. Daf ko abaloon dong, abal dong la. Daf ko abaloon foofu yërëm jëkkër ji, xam naa àdduna daal moo mel noonu, kii doole bi de xawul kii noonu. Mu abal ko néeg ñu nekk fa, ñu nekk ci benn kër.
Baax na, baax na, dégg nañ li nga wax incha allah. Xam naa dinañ ñëw si tontu bi incha allah, dégg nga?
Waaw, bugga naa gis nag oustaz bu baax mu yónnee ma numéro am. Ça fait bugga naa dem foofu ñaan lu xale bi daal.
Incha allah, jaaraama Diallo.
Incha allah, Allah jaaraama on jaaraama buy Allah yóbbu on.
Amin ya rabbal alamin, jaaraama.
Merci, merci.
Ok, macha allah. Soxna si wax na ci ay garaayib de, ay mbir yu doy waar rek wax de.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Ay mbir yu doy waar, amin ya rabbal alamin. Soxna Diallo, macha allah, yàlla na ko Yàlla sàmm. Dañuy ñëw si moom wala dañuy dem directement si Moussa ba léegi? Aca.
Dañ ñëw ci Moussa. Xam nga waxoon naa la ne confiance Xudha wala taxaf.
xudha wala taxaf.
Mais ñu bàyyi foofu ñu dem ci beneen ba. Mooy bi mu événement bi diggante moom Firawna dàgg sa ndege bi mu jàllee. Ba Moussa daw. Ànd ak njabarkat ya nga xam ne dañoo mujjee tuub ànd ak moom ñu daw dem. Génn dëkk bi. Bi ko Yàlla ne génnal dëkk bi ndax Firawna mu ngi lay fexeel. Moussa génn di jaar ci aw yoon ndek fa muy daw tefes ba la jëm ca géej ga. Ba mu dawee Firawna di ko dàqe ba mu sës te géej gi. Mënatu la avancé. Firawna nekk ci ginnaawam di ñëw. Ba mu taxawee.
Inna la mudrakun.
Inna la mudrakun.
Allahu akbar.
Dégg nga? Xam nga foofu nag confiance bi Moussa tàmbale naa am diggante moom ak borom.
Qaala kalla. Qaala kalla.
Géej gaa ngi nii ci kanamam.
Akbar.
Firawna ngi nii ci gannaawam di ñëw, pexe amul, amul fu mu aw. Gaa yim àndaloon seen confiance diggante ñoom ak seen borom bi tabaaraka taala des na.
Parce que ñoom stage bee amuñu ko woon.
ñoom stage bee Amuñu ko woon. Ci lañ ne Moussa nag dugal nga ci problème. Firawna ngi nii suñ gannaaw, géej gaa ngi nii suñ kanam, fuñ jëm?
Moussa amul pexe de. Waaye wóolu gi mu wóolu Yàlla, doyloo gi mu doyloo Yàlla, tax na mu ne ko Yàlla dana indi solution.
Parce que Yàlla wan na ko.
Yàlla wan na ko. Kallaa la ko wax, kallaa dana ko mukk.
Inna ma'iya Sayahdi.
rabbi. Sa borom Yàlla mu ngi nekk ak man. Maaya googu laa bëggoon ñëw. Maaya googu faw ñu am ko. Faw jaam bi àgg ci mën a gëm ne situation yoo manti nekk ak foo manti nekk ak borom baa ngi ak yow. Te loolu dafa gën a firndewu ci yonante Yàlla Ibrahim. Ba ko gaañu takkee war ko dugal ci sawara si. Taal sawara si 20 at. Takk yonante Yàlla Ibrahim. Borom xam-xam yi ñenn ñi nee nañu lu ne jaar na fa ne ko kaama xettali la. Mu ne leen man Yàlla képp laay dimbali ko, Yàlla rek laa soxla.
Allahu akbar.
Yàlla di seetaan di ko seetaan ba ñu takk ko ba sànni ko ci biir sawara si. Ba mu dugg ci biir sawara si, Yàlla doog a intervenir.
Allahu akbar.
Foofu caali xejoon na fa.
Wallahi Waaw.
découragé xejoon na fa. Dimbali ko leneen lu dul Yàlla xejoon na fa.
Maa waxoon waxet.
Yaakaar leneen lu dul Yàlla xejoon na fa.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
waaye Confiance bi la bëggoon deewaale. Foofu it ab julit faw mu toll fa. Faw nga xam ne xam nga ki woote léegi dana léeg-léeg bu jàqee mu laal fële.
Waaw.
Waaw, loolu diggante la, diggante bu sew la.
Te ku honnête la nag.
Ku honnête la ba wax na ko.
Ku honnête la, waaw. Parce que mënoon naa wax ne maanaam maa ngi jëm a kii.
Mais diggante bu sew la, diggante la bu sew. Donc loolu moom mooy dimension bi nit ki war a toll.
Waaw, bismillah soxna Aminata, bismillah.
Ah, man de dama woote ndax man daal depuis xamay nekk xale daal.
Ndeysaan.
Damay tawat rek di tawat di tawat di feebar. Léegi man nag xawma ndax man sama wàllu papa daal ñoom ñëpp dañoo yoroon ay xàmb lañ yor, ay xàmb.
Ay xàmb.
Waa di faj nag. Waaye sama papa moom affaire yooyu liiw ko daal, intéressé wu ko. Léegi sama papa nag ba yooyu intéressé wu, léegi nag affaire yi dañoo jàpp daal. Man nag depuis ba may def troisième daal, ba ma waree def examen daal la ma affaire bi daaneel foofu. Ba ma daaneel foofu nag léegi ma mel ne comme si que damaa dof daal, sama xel bi nekkatu si man.
Ndeysaan.
Waaw, depuis boobu nag aw ma jàmm, aw ma salaam, fu nekk dugg naa fa. Fu nekk dugg naa fa, mënuma fexe daal ba wér.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waa dama bëggoon lii boobu ustaas boobu daal mu dimbali ma ci daal, su ma mënee am numéro wala dara, ndax sonn naa daal. Sonn naa, sama yaay sonn na.
Aminata, Yàlla na la Yàlla may wér. Léegi xam nga léegi nooy def?
Waaw.
Da ngay jël technicien bi, dégg nga, dana la jox benn numéro, dégg nga, incha Allah, dégg nga.
Waaw, ok, waaw.
Waaw kay, jërëjëf Aminata, Yàlla na Yàlla saafara.
Amiin.
Yàlla na la Yàlla saafara waaye ndeysaan.
Moom daa yaakaar ne ustaas bi mën na koo dimbali.
Waaw, day yaakaar moom baax na, yaakaar baax na, am yaakaar baax na.